Mu sax ca dàkk moom mii way juróom fu ñuy wàcc ji kaamil sëriñ bi sam way jur moom la daan jiital. Gis nga ko tey fu ñu soxla xasida moom la. Kon Yàlla suñu borom, Yàlla na suñu borom gën leen a dëgëral. Mu bokkoon ci jàmbaar yooyu ku ñuy wax Sëriñ Saliou Sarr. Mu nekkoon ci ngas ko, mu nekkoon jàmbaar joo xam ne moom itam dafa gàddaay ay mbokkam ñëw taxasu nekk capitaine. Bokkoon na ci itam ndax bu ñu toppee kilifa yi dañuy bari lool. Mu nekk ñoo xamante ne kon dafay bari, waaye li nga xam ne moo waral bés bi mooy jàmbaar ji fi nekkoon. Ndax ba mu demee ci Seexul Xadim, ñaareelu yoonam daf ko jox addiyaam toog. Sëñ Touba ñaanal ko. Na ko Ahmadou mën ngaa yewee ko. Mu toog ba ñu jóg. Mu wax ko ko ñetti yoon. Ba mu ne ko gees ne ko Ahmadou xanaa sa mbirum julli moo la jaaxal? Mu ne ko waa Mbàkke lu ma sama julli de moo ma jaaxal. Mu ne ko boo nee Allahu akbar Yàlla nangu na. Ba mu jëkkee julli gi mu jëkk a julli ba mu ko julli da koo biral te daaru julli la ko jullee ca kaw la ko doon wax. Nga xam ne booba innamal a'malu binniyaati la doon demee waaye du xam-xam. Kon loolee yéene ga mu yéene woon tey moo tax jumaa jee ñu tracé ko. Cheikh Ibrahima mii di ko saytu. Ànd ak magam yu baax yi ak i jërbaatam ak i doomam. Ba tey fi mu ne sooroor yaa ngay jóg. Ay ak njabootam dong nga koy liggéey nag. La fa nekk état defu ko fa, kenn defu ko fa lu doongay taalibe yi. Kon bés booba nga xam ne nag moom la ñu jëlee ci shafa xufratin mina naar. Moom la ñuy saxal di sant Yàlla suñu borom. Ndax ab tubaab sax bés ba mu xeexee, ñu duma ko génn ko da ko def anniversaire di ko fàttaliku.
Barakallah.
Te kat képp ku dul sant Yàlla suñu borom, suñu borom dane kuy lekk ci sama xéewal yi, di naan ci sama ndox mi, di nuy sama oxygène bu neex bi te doo ma sant, dama seeti beneen asamaan, sama asamaan nga gën ko mbaa ma déclaré la guerre. Kon ñu ngi sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu boole def ñu ay julit, waaye bon ci njabootu sëñ Modou Sène mi nga xamante ne bés bi moo ko tàmbali, moo ko indil, moo ko waral. Te ba ko Seexul Xadim di sant, daf ko waxoon ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko soo demee comme ab saltige nga woon, bu weeru koor ñëwatee na ngay sama saltige, tabaski ñëw ngay sama saltige, gàmmu ñëw ngay sama saltige, bu ñu demee àjjana ngay sama saltige. Gàtt ba mu jëkk a rey jeexut. Tey ñaata nag ñoo fa tëdd. Teraanga ya boo fa demee la mu doon yéene lépp ba sëñ Touba di tam di Touba mu jafe lool, metti lool, ñuy rootaan ndox jafe lool. Ba tey di boo demee Touba dong ngay dem nag fekk fa ab sën boo xam ne yàpp kese la ak pomme de terre. Fii mu nekk boo ñëwee daaru loola nga fay fekk. Yàlla na ñu ngi woo ñëpp di baalu ak ñëpp di baal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Cheikh Mbacke Sène Saxiir, Saxiir ji dama mooy xaw a jaaxal rek, xam naa ne ndax Kabir daa dend ak yow moo tax, waaye ñu ngi ñaan suñu borom gën laa dolli wér, dolli la kàttan. Xam naa ku la bàyyi woon sax nga gën a développé ci mag ñi, mooy ñi nga xam ne la sëñ bi doon wax rek ci bàyyaatoo fil barri ak bàyyaatoo fil baxri, taxta sajara googu nga xamante ni maam ñi ko wëroon fële bu dee ci njaareem, loolu nga doon junju léegi ci ñi nga xam ne ñoo ko wër foofu ci barab bu tedd boobu. Te boo dee ba ci jumaa ji sax la ci gën a doy waar mooy jumaa ji, ñi ngi ñaan ci ayuk sëriñ Saalix gi Yàlla na jumaa ji àgg coleet ci ayam gi te lépp ñu ànd ko, te loolu la ñuy ñaan incha allahu taala. Ba foo toll di gis sooreel yi naan sooreel yére mooy dëkkub Sëriñ Ahmadou Sène, ndax tabax nañ fa benn bâtiment bu am solo tudde ko maanaam bu doon kër sëñ Touba ci gàttal, mooy kër sëñ Touba ga ca dëkk ba, ndax moom lañ tudde ku tedd nga xam ne moo fekke woon sëñ Touba, muy barab boo xam ne dañ ko defar ba mu am solo lool tubaarkàlla. Ci digganteem nag fa la ñuy def barab li njàng mag la fay nekk lépp, jumaa ji nekk seen nekk ci kanamam. Loolu nekk itam lu yéeme loo xam ne lu am solo la. Soxna Ndey Silla ñoo ngi koy ziyaare bu baax, naa mi ngi teewlu jotaay bi, bokk ca seen mbokk ngu yàllun Silla googu, soxna Sëñ Ablaye Tege. Waaw, ñu ngi koy ziyaare di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, mooy itam di suñu jigéen bu baax a baax. Kon xam naa ne sëriñ Aliou Sène dañuy daal ñëw ci yow, micro baa ngi foofu defe naa ne su ko defee rek maanaam ndax sëñ Ablaye Sène moo doon koo xamante ni moo njëkk a doon xalifaam 1935 ba 78. Diggante boobu nag liñ ci mën a indi rek ci junju ndax ñu mën a am lu ñu xam, rawatina ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, ak it ni mu defaraate dëkk ba, maanaam fa mu ko yóbbu, ndax moo fa nekk njëkk a nekk premier xalifa boo xamante ni sëñ Moussa Ka way na ko. Aywa aywa, bisimilah.
Asubillahi min shaytaan rajim.
Yëkkati micro bi, micro bi am toll fii.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sadid lisaani nawwir janaani safi amani wasid bara'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Yéen waa Touba TV ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, leen sant bu baax a baax, ndax yéen ñi tax ñu waa xam ñu war a xam kan mooy sëñ Ablaye. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax. Sëñ Ablaye Sène nag ku neex a waxtaane la, ndax am loo xam ne dama ko fekke lii ma dégg ko, am naa lu ma xam ci moom tamit. Sëñ Ablaye ku neex a waxtaane la, ndax ngoy buñ koy dàkkantal dañ naa ngoy Aliou Sylla.
Ngoy moo tax ñu xam Aliou Sylla ndax dëkku fa. Waaye bu sëñ Ablaye Sène Ngoy moo tax ñu xam Ngoy. Sëñ Ablaye lan la def ba tax ñu xam Ngoy? Cheikh moo jëkk a tëral xalifa général de Mouride ci Ngoy gépp, sëñ Ablaye la ko jëkk a def, muy Cheikh Modou Moussa Mbacké. 1936 ak 1939, ñaari ngan la ko Cheikh Moussa Mbacké def jëkk defal. Ba fa ci sëñ Ablaye ba léegi xalifa général de Mouride tegatul Ngoy tànkam. Cheikh Moussa Mbacké ko jëkk def, sëñ Ablaye jëkk def loolu ci Ngoy. Ak magal it Ngoy ni Ngoy toll, sëñ Ablaye jëkk a woteeg magal ci Ngoy ci 1954.
Nga baal ma nga jàkkaarloog micro bi, kii bi, caméra bi dana ci am solo.
Sëñ Ablaye moo jëkk a woote màggal ci Ngoy ci 1954. Moo tax Poroxaan gii ren nekk le 10, Ngoy di le 12, ñoom ñaar ñoo magante ñaari at ren, ñaari fan la ñu rawante. Ndax Poroxaan muy nekkoon sëñ Mouhamadou Bassir moo ko woote 1952. Magalu Ngoy sëñ Ablaye woote ko 1954. Kon suñu wootee Poroxaan leen le 10, woote Ngoy le 12, cosaan li mu dellusiwaat. Kan mooy sëñ Ablaye? Sëñ Ablaye moo nekkoon koo xamee ne lépp lu mu doon dox ndigal la. Ndax sëñ Modou Sène bi mu làqoo 1935, ndax sëñ Ablaye ku Cheikh Modou Moussa Mbacké bëggoon la, bu doon wax xarit sax xaritam la. Ba mu ñëwee da ko ne loolu sa baay wax, mu ne ko ne nañu andi Touba te bu ko suuf laal. Mu ne ku dem àjjana looy bañ suuf laal ko, waaye defal ko li mu wax. Ci sëñ Modou Sène, sëñ Touba lañ gën a xam ne sëñ Modou Sène ne àjjana la jëm. Cheikh Moussa Mbacké moo ko wax. Waaye defal ko li mu wax. Moo tax Cheikh Mamadou Sène Touba lañ ko denc te kenn jalampewu ko. Kan mooy sëñ Ablaye? Magal gi moo ko tàmbali ci 1954 ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Booba magal yi fi nekk, magal Touba gu jëkk 1928 Cheikh Modou Moussa Mbacké moo ko wote. Magal Touba gu mujj Cheikh Mouhamadou Bassir moo ko wote 1947 ci Touba. Poroxaan sëñ Bassir moo ko wote 1952. Magalu Daaru Muxti sëñ Modou Awa Balla moo ko wote ci 1944 bi Cheikh Mouhamadou sëñ ci ndigalu Cheikh Modou Moussa Mbacké, mooy at mi Cheikh mo sëñ Maam Thierno làqu wàccee ba ca déwén sa 1944 lañ ci ko jëkk bu màggal. Magalu Daaru Salaam sëñ Modou Mamoun moo ko woote, ngan gi Seexul Xadim defuloon maam Cheikh Anta Mbacké. Magalu Mbacké Kajoor ci njiitul sëñ Abdou Aziz bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñoo ko woote foofu. Magal yi lañ fi xamoon, ga ca topp mooy magalu Ngoy gi sëñ Ablaye moo ko jëkk woote ci yoonu murit te santul Mbacké. Magal gu ko xam nag gu mag gu mag magalu Ngoy gi te borom woote ko te santul Mbacké te muy dund ba léegi, ku ko xam wax ma ko. Sëñ Ablaye ko jëkk woote ci magalu ci muy Ngoy gi, moo ko jëkk wootee ci Ngoy ci 1954. Sëñ Ablaye nag ku neex a waxtaane la, ndax lu ñu xam ci moom la. Ku bëggoon ku nekkoon taalibe la di murid saadix, ndax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko bind leetar ne ko Alhaji Abdoulaye fa mu ni sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ila Alhaji Abdoulaye seen murid saadix. Sëñ Ablaye sax dafa ëppale yëf boppam yëf yi sax ba ne sëñ Cheikh day daf ma lii de, sëñ Cheikh dama ko wax waaye melu ma nii. Mais am na koo xamee ne xamul, xam na sëñ Ablaye, xamul sëñ, xam na sëñ Cheikh waaye xamul sëñ Ablaye. Fa mu tëdd la jóg ne nit yaakaar na sëñ Cheikh Fall ku nekkul ci moom, sëñ Ablaye ne tuub naa ko. Kooku murid saadix la woon moom Alhaji Abdoulaye Sène. Ci moom laa mos a dégg sa sëriñ jox la sas la addiye ci yooyu jamono 150 000, mu ne ko, mu ne sëñ Cheikh naa ko def ñetti yoon. Ku ñi moon addiye la. Daana wax njabootam ne lu ngeen waroon xeex xeex naa ko. Ndax sëñ Ablaye bi muy nekk xalifa ci 43 at la toll, jiitewaat yoon wi 43 at. Lii li ma ci li ci andi firnde ci lu leer, mois de mars la fa Père Senghor ñëw 1978, moo ko sëñ Ablaye, mooy Père Senghor mi nekkoon magu Léopold Senghor. Sëñ Ablaye ne ko maa la mag, père na ko maa la mag. Sëñ Ablaye ne ko ñaataat nga am? Père na ko maa ngi ci 84 ans. Sëñ Ablaye ne ko maa ngi ci 86 ans. Boo xoolee kan kat kan ci 43 ans la toog, toogaat 43 ans ci xilaafe gi, muy 86 ans. Lii la sëñ Ablaye dund ci Ngoy te mësula génn Ngoy. Bu ñu xamee Ngoy sëñ Ablaye la, moo fa jekke woteeg màggal, moo fa jekke talal xalifa général des mourides. Kon kooku mooy tax ñu xam Ngoy, moo tax bu nee sëñ Ablaye Sène Ngoy lañ koy teg, lañ ciy teg. Magal it, magal yi tamit bu ñu nee magalu Ngoy, waa Ngoy gépp a ko bokk, muy murit ba di xaadir ba di tijaan ba di chrétien ba ñëpp, kuy doomi Ngoy rek magal yi sa magal la. Kon magal googu ñu ngi ciy woo ñëpp, di bés boo xamee ne bésu sant Yàlla la, ndax sunu borom moo ne ngeen ñaan ma may leen, ngeen sant ma dolli. Cheikh Mouhamadou Sène nag bi muy dem ci Serigne Touba ak ceex yóbbuwu ko, ragal malaki bàmmeel moo ko yóbboon, ndax boobu lépp lu Yàlla may ab nit rek ci may ak may rek mayoon na ko, ndax Yàlla day may waaye du nangu. Boo xool mbiram ak Serigne Touba nag dafa mel ni dafa amoon ab dossier yóbbu ko di ko likkaayoo rek, noonu la xam-xam ba meloon ci moom. Waaye bi mu demee ci sëriñ bi nag, sëriñ bi di tailleur boo xamee ne defal na ko ci garam ak forog ak caaya mu daami na ko bu mu rafet. Noonu la ko defal xam-xam bi. Ndax xam-xam, ndax dafa am loo xamee ne jëy la ak loo xamee ne ak may la, Yàlla moo ko may.
Ndax Yàlla du jëy nit ci xam-xam, da koy may, da koo may sëñ Mor Sène. Waaye bi mu dem sëñ Touba nag ab tisi la woon, waaye mu dem sëñ Touba defal ko ci ñetti morceau, mooy ñetti bés yi Cheikh Mouhamadou Sène, mooy melokaan wi sëñ Mor Sène mel. Sëñ Ablaye nag, magal gi moom mi tàmbale magal gi 1954, 24 ans la magal la ko jiite. Fonkoon na magal gi boobu, magal gi Moussa ñëw, jànkat bi daq jàng ci jànkat yi lay woo, muy Cheikh Fall Xataab moo ko jàng, moo ko doon jëkk a jàng ci 1954, jàngi doole 55, doole 56, doole 1957 lañ fa jëkk a jàng ëppale foo ci ngoy, sëñ Ablaye ko jëkk. Kooku mu ngi xew ci 1954. Ba Cheikh Fall Xataab jàngatul it, mu seet ki daq jàng ci jànkat yi muy Maxtaar Mbay moo ko doon jàng. Boobu ñu ne boobu juddooguñu ba ni ñuy mag di ko seetaan. Ku fonkoon bés bi la it, tegoon ci bakkanam. Xalifam ba it di sëñ Mor Sène, sëñ Mouhamadou Bale Sène daana wax ne ñett bakkanam la ci teg, ndax fonk bés bak magalu ngoy gii, njabootu sëñ Ablaye ak ndigalu jóge ci sëñ muy sangam ba sëñ Mbàkke Mohamed daaw ko fa ne bakkanam la ci tegoon. Jàpp magal gi it, magal na ko 28 ans moom sëñ Modou soog a wàcce 2006. Sëñ ca rakkam ja di xaritam ba nga xam ne Yàlla daf leen a boole woon bañ dee ndaw ba nekk màggat, mosuñoo tàqali ko ba wéer bi ñu bés wéer bi sax ñoo ko bokk, mois de mai bi ñoom ñaar ñoo ko bokk. Sëñ Modou ngi dem le 6, kee la dem le 12. Kon Yàllaa leen boole ñoom ñaar, ñu nekkoon benn ci seenu ndaw ba di ñu nekkee mag. Yal na Yàlla boole njaboot gi noonu.
Amiin.
Te saytaane bañ fi dugg.
Amiin, amiin.
Ngoy nag ñu ngi woote magal gi, woo ñëpp. Magalu ngoy la, kuy doomi ngoy yaa ko moom. Bés boobu nag fonk nañ ko, muy taalibe di njaboot ak képp ku mu doon bokk ci bés bi. Boo fonkee bés bi kenn du la tane, waaye ku ko sagani doo tane kenn. Yàlla nañ ko fonk ci barke Seexul Xadim.
Amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Barakallah, jërëjëf, jërëjëf, bég nañ lool Sëriñ Alioune Sène. Wax dëgg Yàlla li ngay indi am na solo lool, leer na itam nañ ñi. Kon mbokk yi gis ngeen ko noonu, Ngoy Alioune Sylla. Xam nga itam fàttali rek ne région de Diourbel, département Bambey, commune de Ngoy Alioune Sylla. Boo demee itam ca village ba mooy Daaru Ngéy Ngéy, digganteem ak Bambey nag 7 kilomètre rek la. Booy xool moom sori, boo ñëwee ci station bi rek tali bi ngay jaar, convoi yi sax foofa la ñuy daje, def leen benn, def benn saaw rek, tubaarkàlla mu am solo lool, ñëpp génn. Buñ ci àggee tatagal leen, dalal leen ba nit ñi dugg ci bas bi. Mu nekk lu daw yaram nag, lu daw yaram, ndax xam nga dëkk yu mel noonu ak ci jamono na meloon. Tey nag oto yi di jàmbalee Bambey, def benn saaw wu gudd lool, di klaxonné, di sant sëriñ bi ba dugg ca dëkk ba. Dëkk bu ñu romb ñëpp génn, wane ne ki fi nekkoon ca jamono yooya moo fekke woon Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ko def nii tey, la in sakartum la sidannakum. Tey it boo ñëwee ca dëkk ba gis nam demee, da nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek mën a defar. Kon dañuy daal di ñëw nag ci wàllu programme bi, bis bi ni muy tëddee, ndax waxtu wi xam naa mi ngi dem. Sëñ porte-parole, wax dëgg Yàlla macha allah, sëñ Ibrahima Sène, woote bi nan ngeen ko waajale ci ñi nga xam ne Sëriñ Salih mi ngi leen di woo ci bis bi, ndax xam ngeen ne daaw war nañ ko def, Yàlla dogal lim dogal mujjul am, ndax tawat yi nga xam ne jot na fay am, ñu daal di koy fomm. Émission bi sax ñu ngi ko waroon def itam ni ki dibéer ba la weesu, waaye sunu mbokk mi nga xam ne jarbaat ci kër gi, moom itam Yàlla def magam wàccoon liggéey, ba tax bis boobu ñu waroon def émission bi ca saasa rek ñu daal di nañ ko bàyyi, kon def ko ci tey jii. Moo tax sax xataay bi am, ndax xam ngeen ne bis bi daanaka ñëw na ba noppi. Jëw ni nañ la programme bi tëddee incha allahu taala.
Jërëjëf. Stajibu lillahi wa li rasuli isa daakum, loolu la suñu borom waxoon. Kon dañuy woote nit ki nag bésam la am ak kilifaam ak soxlaam. Kon li ñu tënk mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, moo waral woote bi. Kon ñu ngi ciy jiital suñu bunt muy usratul xadimiya, njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci njabootu Cheikh Mouhamadou Mourtada, soxna Maymunatu Kubra ba ci Maymuna Suxra, jaar ko ci bunt Baabu Muridin Sëriñ Modou Mbend, bawuñu kenn. Usratu Malike it Sëriñ Afiya mooy département Bambey, Sénégal gépp ak ngoy gën a yeewoo, muy 55 villages, 40,000 nit di fa yeewoo. Innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum def ci feeñ. Kon ñu ngi ci woo njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, seen bés la. Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi te wér lool, di ko teg ci loxo suñu xarit Cheikh Abdoul Ahad moom Sëriñ Maam Thierno bu Sëriñ Mountakha. Ñu ngi jokkoo léegi, mu nga Poroxaan, ñu ngi koy ziar.
Di ci woo Daaru Xudus gépp, Daaru Salaam, Daaru Minan, suñu bunt si Ahmadou Mokhtar Daaru Xudus, si Abdourahmane xalifa Gaynde Fatma, sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke xalifa sëriñ Mbacke Soxlo, ak sëriñ Baara Ahibalu Xaddim, ak njabootu sëriñ Touba gi, njabootu Baabul Muridina, bawuñu kenn, seen bésu bopp la. Usratu Malike it muy njaboot gi si Ahmad Tijani ca bopp ba ca département Bambey, sëriñ Khalifa Tall ak mboolem ñu yeewoo département Bambey, commune Ngoy, njabootu Samb Baye Ibra, njabootu Ndaw góor gi Souleymane Ndaw,